Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Nooy félicité ministre de l'intérieur bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci làmb ji ba heure bi muy jeex. Moom waa Sénégal kontaan nañ ci, waaye waa Pikine ñi dëkk ci côté yooyu tamit nee nañ ma kontaan nañ ci, bég nañ ci. Kon fi ngeen ko jàpp foofu la. Ñi taxawoon naan làmb mënta jeex te timis jotut, ñooñu ñoo nekkul woon ci dëgg. Làmb yi mi ngi neex, sénégalais yi ñu ngi koy seetaan, ñu ngi koy topp. Kon ñu ngi lay félicité bu baax, waaye di félicité ñi tëggoon làmb ji, muy waa Alburaax, Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye, di félicité waa CNG yi jiite làmb ji. Waaye nag di ñëw ci nervi bi, làmbi nervi bi la woon tey, Sarko. Waaw, Sarko ku ko xam ci ak nervi nga ko xam ci jamonoy Macky Sall bi nga xamante si nii ñu ngi soxla réew mi, ñi doon jàmmarloo ak patriote yi ci la bokk. Waaye ku ko xamit bu yàggul dem na fii ci Côte d'Ivoire, def fa def jëf ju ñaaw, jëf ju xeebu, ju suufeel Sénégal. Mu dajeeg Sa Thiès, Sa Thiès daan ko, daanoon ko ca jamonoy 2011. Tey nag Sa Thiès daan ko ñaari jël ci genn ngoon. Sa Thiès moomu nag ba mu daan Zarko du tey, avant làmb ji la ko daan, parce que Zarko lan la daan def? Mooy da daan napp gone yi ci ay signature contrat. Dañoo daje signature contrat, muy am lu muy def Sa Thiès, Sa Thiès ubbi kaaba gi tuy, mu daw ñëwaat taxaw yaru. Ñu dajawaat signature contrat bu yëggul, Sa Thiès jàpp ko di ko dagal. Loolu mooy reewande ceebu jën la, kër goo dem fekk ko fa. Maanaam Zarko daa defe woon ne moom rek moo reew ci làmb ji, moom rek moo mbaame ci làmb ji. Mu signature loolu la lay njëkk a nappe, di ko njëkk a nappe booy. Sa Thiès nag wan ko ne reewande ceebu jën la, kër goo dem fekk ko fa. Daa di koy indil ak reewande ak xamadi gu wexxat ci signature yi. Léegi nag bi ñu demee ci combat bi, Zarko nag moom daa mel ne ko am kersay Sa Thiès, daa mel ne mënta siggi xool ko. Mën naa am signature ba duma yam ko duma woon ca signature ba ak bu yëgut saaga yim ko saaga, loolu la jàpp ne mooy loolu. Moo tax bi ko Sa Thiès ne tuy benn ñam ko rek, daa sëgg, daa sëgg kay. Ñu jàpp ko sànni, mu def kaat appi foofu. Zarko bu doon maa yeewa falaay dagg làmb ji, daa di tàllal saab loxo ne daan nañ ma, ndax lu ma gën a dem muy gën a metti, jël bi di gën a ñaaw. Jël bi Sa Thiès ñëw téye la ba nga dëgër nikk, loolu mooy nikk bu dëgër, ubbi bopp bi teg ci mbagg mi ne la fees, nga ne ko ah, mu ne la yox la jëli ko. Loolu li muy wane mooy Sa Thiès moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, moo la duma, moo la daan, moo la diminé ci signature contrat yi. Loolu moom mooy li nga xamante si nii mooy li am. Moo tax làmb ji neex na lool. Seetaanuma direct bi, waaye doon naa ko seetaanaat nii te faraluma la woon, wax dëgg Yàlla, ndax yow moom wax dëgg wax dëgg doo mas a def ab combat fi mu ne moom ba ma faral la. Loolu moom Yàlla moo ko dogal, waaw. Mais daal en tout cas li ma ci mën a xam mooy Zarko kuy bëreeteeg moom na nga tàmbaleeg moom ca signature contrat ba. Signature contrat ba daal na nga ko fa woon ak reewande, na nga ko fa woon ak xamadi gu doy sëkk. Loolu la ko Sa Thiès indi lu xeere. Moo tax tey indi wut sawu mbaam mi, sawu mbaam mi da koo fàtte, sawu mbaam mi indiwu ko, parce que gars yi dañ na ko gis nga sawu mbaam mi bis boo ko tuuree Sa Thiès làmb ji du yegg, boo koy tuur Sa Thiès mu di la duma. Moo tax indiwul sawu mbaam mi, te sawu mbaam mi Zarko da ko daan indi di ko xëpp reporter yeeg ku ne mu leen xëpp sawu mbaam yi, mbaam xuux, sawu mbaam xuux la doon indi. Mais tey kenn gisul sawu mbaam mi. Moo tax Zarko bu la dara ba jaralati ngay bëre ba indiwoo sawu mbaam mi, ndax sawu mbaam mi mooy sa gàllaaj, moom nga indiwut tey moo la daaneel. Boo indi woon sawu mbaam mi xëpp ko Sa Thiès, xëpp ko reporter yi, da nga mën a siggi xool Sa Thiès. Laa waxoon Siteu rek ca jamono yem naan jàmm gën kenn du fi manifesté wu. Ma ne ko yow koo xamante si ni Sa Thiès xëjut ci yow, xëjut ci yow, noo mën a aaye manifestant? Waaye ndekete ab kulunaa kulunaa mbër, kulunaa mbër Wala nër yu mbër bu ngeen am jox leen ca Sa Thiès mu lekkal leen ko, moo nuy lekkal nër yi di. Félicitation Sa Thiès, waaye félicitation ministre de l'intérieur nag, kun war a félicité ku ne moom la. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, heure bi nga def làmb ji nit ñi kontaan nañ ci. Wax dëgg Yàlla, waa Pikine kontaan nañ ci, waa arène nationale bi kontaan nañ ci, ñi fi mbër yi di jaar di ñibbi kontaan nañ ci. Heure bi bu mu sensé na continuer. Baye Ndiaye bi heure bi waree jot Zarko di tappale daa am fu la dugg ci biir. Ñu taxaw ñu gaaw sifle làmb ji. Waaye ku ne xam ne làmb ji moom yàggul, moom yàgg na ca préparation ba, waaye mbir mi daa mel ne 30 secondes ci fin suxlee ak fin këppe Zarko benn la. Kon Yàlla na seen jàmm yàgg, làmb ji neex na trop vraiment. Ñuy féliciter Sa Thiès di encourager Zarko, lii sport la, làmb la quoi.